Jërëjëf Ablaye, jërëjëf Yacine. Ñu gërëm également Mouhamed Ali Mouba ci réalisation bi. Waxtaanee ab diir bu gàtt rek réew mi, yëkkati jotaay gi ak ñun docteur Abdou Khadre Sanogo. Docteur, maa ngi ziar.
Maa ngi delloo ziar bu baax a baax.
Di la gërëm saa su ne ci disponibilité bi, waxtaanee ci réew mi rek.
Mais c'est un plaisir.
Mu nga wàllu sociologie ci ngay yëngu. Sociologie bi déjà, ndax gaa ngi jëfandikoo li ngeen di liggéey, am na solo de, wax dëgg Yàlla, ci wàllu njàngat gi, ceetlu gi. Xam nga Sénégal nag, sama masque dañoo faratalu xam-xam, te xam-xam nag moo yor àddina de.
Absolument de, absolument de. Ni nga ko waxee noonu daal, bi ma nuyoo sa auditeur, sa auditrice yi, di rafetlu jotaay bi encore. Donc visiblement mooy li nga wax de, li nga wax day weesuwul foofu quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Xam nga li ñu tubaab bi rawee mooy ñoom dañu am ay centre de recherche.
Dëgg la.
Xam nga centre de recherche yi, généralement ñoom ñooy def li ñuy wax prospective. Mooy ñoo ngi toll ci 2022 aujourd'hui. Waaw, nan la ñu war a taxawee loo xam ne nii par exemple 2042 ñëwagul sax. War nañ ko xool ci ay jafe-jafe, ñu artu ko.
Dëgg la.
Ba su ñëwee, même su fekkee ni sax mënul ñàkk bañ a ñëw, mais amaana peut-être que mu moins 10. Mais ni nga ko waxee noonu la. Barki démb maa ngi nekk si benn plateau, benn waaye laaj ma benn question, ma koy tontu ne ko: mais li nga ma laaj nii, su fekkoon ni bànqaas yi ko yore ñu ngi diisoo di waxtaan ak borom xam-xam yi, di solliciter seen xam-xam, mais du poser problème. Mais xam nga ñun borom xam-xam yi, problème bi ñu am mooy les gens vous disent que non, da ngay ñëw def politique ànd ak ñun, soo ko deful donc duñ la mën a jox kàddu, duñ la mën a jox cër. Mais yéen nag ngeen am ci taxawaay bu mucc ayib. Maanaam même su fekkee ni ñun sollicité wuñu, mais tey rajo ak télé ni mu mel, donc sunu xam-xam mi ngi tasaaroo fépp. Keroog am na benn waay buñ may présenté, mu ne ma: man musuma laa gis, mais sa tur yàgg naa ko dégg ci RFM bi. Donc loolu aussi, bon, xëy na moom mooy amaana mottali xoolin bi nga xam ne ak taxawaay état waroon na ko am ci xam-xam, matalewu ko. Mais yéen véritablement yéen a ngi jox askan wi. Et c'est ça que j'appelle aussi journalisme citoyen utile. Mooy léegi wax ak weccoo dafa demee noo xam ne nii daal. Man jàpp naa ne ñëpp, képp ku ñuy jox kàddu, dafa war a nekk dans le sens luy tabax réew mi.
Dëgg la.
Te noo du nekk luy féewale réew mi.
Très bien. Maintenant université yi aussi ñuy duppee temple du savoir, yàgg naa ko jàmbat, c'est le cas sax, mais luñ ci yokk du doy. Fexe ba aussi jariñoo gi askan wi, mu bañ a doon te université à côté, askan wi à côté, mais mu doon foo xamante ni am sàq la bu gaa yi dem di tibbi sàq mi, également dem vers les populations, ñu jariñoo ko xam-xam boobu.
Waaw, effectivement, xam nga université dafa d'ailleurs xam nga souvent da ngay gis ñu woo kenn ne ko il est enseignant formateur ou il est enseignant chercheur. Mais université dafa war a jege communauté. Loolu la ñuy wax université, dafa am si moom rôle boo xam ne loolu la ñuy tuddee le service à la communauté. Mooy taxawaay bi nga war a mën a am yow université bi ak universitaire bi par rapport ak askan wi nga bokk. Man dama koy wax souvent, xam nga neexoon na trop nga am xam-xam. Moi d'ailleurs, c'est pour ça man personnellement, nga baal ma rek ma tijji parenthèse bu ndaw. Man mënuma comprendre, gis naa fi benn tribune bu ma lire, je ne peux pas le comprendre. Mooy ay ñetti nit ñoo xam ne nekkuñu ci réew mi, ñoom ñi ci bëri dañoo décider dem France, sanc fa, di fa fay ay taxes, di fa fay impôt, dëkk fa ak ñoom, di làkk seen kàddu, quelque part même di def seen promotion culture. Critiqué wu ma ko, c'est leur droit le plus absolu. Mais après vous vous permettez dara xew Sénégal, yéen vous êtes loin de la situation, xamu leen sax situation bi amaana nu mu tëddee ak nu mu demee, ngeen bind tribune. Au lieu que ngeen di xool loo xam ni day dajale, day jegele, yéen presque ngeen di jël parti pour luy féewale. Donc loolu lan laa bëgg a wax foofu mooy universitaires yi, ñun ñëpp suñu neexoon ñu dem jëli nationalité canadienne wala française. Ñun suñu neexoon ñu nekk fa ci confort très douillet, mais loolu moo gën a yomb, ñu ñuy fay ay euro, ñuy yónnee suñuy mbokk ak chaque vacance ñu ñëw dem ci plage yi ñëwaat. Mais service à la communauté bi ñu gëm ñun moo tax ñu nekk fi. Moo tax saa yu ñu woowee ci suñuy recherche, ci suñuy xalaat, même problématique ak thématique de recherche yi ñuy jël, dafa nekk loo xam ne ni suñu askan daf ko soxla.
Am na solo.
Mais tey soo jëlee par exemple ay perspectives de recherche yoo xam ne leer na la ni tubaab bi lañ la soxal plutôt que nous. Mais damay jàpp ni kon yow décalé wu nga, jël nga distance trop entre say réalité réew ak sa xam-xam bi nga xam ne ni à la base quand même il faut le reconnaître. Réew la jox bourse, réew la dugal école publique, réew la jox sécurité, réew la tàggat tàggat boo xam ne jox la ay valeur nga mën a yegg fi nga yegg. Donc da nga ko war a delloo aussi.
Très bien. Dafa am solo proximité boobu, ndax xam nga boo gisee ñu doon ngat ngati ca départ ba sonnoon lool, ñun ci ñëw daal di jëfandikoo suñu kàllaama pour lépp lu ñuy liggéeyee, dafa fekk ne buy bu tojul du am njariñ. Waaw, nit ki moom lu am xam-xam ak lu saw tur rëy rëy rëy, boo jegewul sa askan, jariñoo ñuwul la, dafay mel ni rek buy boo xamante ni dañ ko sànni fële ba mu nëpp. C'est important. Léegi ñu wax ci li waral waxtaan bi, docteur Sanogo, wërug jàmm gi.
Ñu ngi wër jàmm boobaak léegi. C'est vrai que am na ñoo xam nag neexu ñoo wër ndool jàmm, parce que yow bu ñuy wër sax la vérité, y en a qui prétendent la détenir, cette vérité. Donc yow bu fekkee am nga fulla, da nga leen koy baa du ma ànd ak yow di wër. Bu ñuy wër, ça veut dire que man ak yow yëpp gisagunu ku ne da ngay am sa xalaat ak sa gis-gis ak sa wërin. Bu ko defee ñu daje fenn fi. Wërug jàmm googu, ci yan levier nga gis ne mën na cee jafandu actuellement pour que Sénégal parvenir ci jàmm ju sax joojee, ginnaaw fitna gi fi jaar ca daanaka gars yi presque ñu bari xamuñu ko, tax na sax boobaak léegi ñu bari dañoo xaw a siburu?
Waaw, donc bi ci gën a am solo mooy ñu teg bal bi à terre, ñu seppi ci loxo lu bëri li jëm ci politique. Parce que xam nga politique fan lañ ñu jëmee? Compromission. Te loolu tàmmal nañu ko, tàmmal nañu coow loo xam ne ni à la base ñoom ñoo koy sooke. Te ci waxtaan wi déggoo bi yëpp day jëm ci loo xam ne nii ñoom ci seen mbiru bopp la. Or bu amee loo xam ne nii moom moo taal coow li, moo taal daay yi, moo taal safara bi, mais à la base problème fondamental bi ci askan wi la jóge. En quoi faisant? Man wax naa ko, nee naa jeunes yi nga gis nii ñu mobiliser leen ci ñetti segment: ñii am 12 ans, ñii am 20 et quelque ans, ñii am peut-être entre 30 jëm kaw. Ñooñu ñëpp dañoo soxla ku leen déglu. Malgré que il faut le reconnaître, bêtise grossière la loo xam ne nii ci ñoom la jógee ci contestation. Mais nañu xool ay mécanismes yoo xam ne mën nañ ko teg. Par exemple, man proposé naa ci benn échange di Sénégal dañu war a am ay centre d'écoute yu bëree bëri yoo xam ne nii dañ ko war a mën a teg xale yi seen i jafe-jafe yoo xam ne ça n'a rien à voir affaire politique. C'est justement affaire yoo xam ne nii seen njaboot fi ñu sokki ko, seen papa ak seen yaay yi divorcé, d'accord, jàng mi nga xam ne nii xëy na bon.
Mais il faudra faire le tri d'abord, c'est-à-dire nga xool xale yi nga xamante ni ñoom wax dëgg Yàlla, comme tu dis, dañ leen a këf wala dara rek nangam, mais nga teg agresseurs yi, voyous yi fële, ñi laxasu ci drogue nga teg leen fële, parce que ku ne ak pajam.
Ñooñu bokkul, ñooñu coercition la.
C'est-à-dire buñ bëggee rek lu neex xale yi ba tax nga taxañaloo lépp naan oui, c'est-à-dire il faut les écouter.
Déggoo li ma la expliqué, dafa am écoute ñoo xam ne da nga leen di déglu. Mais bokkul ak ñi nga xam ne ñoo xam ne da nga leen di contraindre. Ñooñu seen faj, xam nga seen thérapie, xam nga lan la? C'est la coercition. Mooy teg ay mécanisme, mooy li ma gis fa nii état bi def ko. Mais lan moo tax seen cëppi-cëppi yëpp ñu wàññi ko? Am na foo xam ne bu ñu fa jógee dañuy ñëw fekk. Gis nga, man j'ai toujours prôné pour que mais réew mi sooy dox ngay gis ay forces de défense et de sécurité ñu taxaw ci réew mi, ñu am ay forces dissuasives, maanaam loo xam ne bëggoon nga ko def wala yéene woon nga ko def it doo ko mën a def. Man waxuma benn yoon ñu récupérer ñi nga xam ne ni ñooñu en fait non seulement dañ leen a war a contraindre, dañ leen a war a traquer, dañ leen a war a dem jàppi ji leen. Te loolu nag am na ci benn part de responsabilité woo xam ñun ñoo ko am. Ñun famille, ñun ñoo leen di làq ci biir kër yi, ñuy drogué wu, di quinze, di sàcc, di indi, ñun ñuy receler. Donc ñun ñoo loolu politique dénonciatrice la. Mais man à la base, en tout cas nañu teg ay mécanismes yoo xam ne dinañ déglu jeunes, mais ñu fàttali leen. Xam nga, nit mën naa réer, mais soo ko fàttalee boo xam. D'abord par rapport aux étudiants, je dis, est-ce que xam nañ ni États-Unis soo bëggee jàng dañ lay lebal, soo paree fay? Est-ce que xam nañ ni bourse kenn généralisé wu ko woon? Ñi mën a jàng am ay mentions yu baax yi ñoo koy am, ñeneen ñi daaw ñu ko am ba keroog ñuy génn université. Mais gis nga ñaata milliards la ñu mobiliser depuis gouvernement Abdoulaye pour généraliser les bourses. C'est-à-dire ñu sensibiliser jeunes yi, wax leen privilège bi leen seen askan defal. Te loolu nekkul président moo ko def, loolu askan moo ko def, parce que xaalis boobu noonu askan wi ñooy fay ay impôt ñu jox leen. Donc suñu leen sensibiliser ba pare nag véritablement, mais ñu dugal seen bopp ni en vérité nan c'est ce que j'appelle la socialisation à la citoyenneté. Tey dama am ñaar yoo xam ne nii bokk naa ko xalaat sa invité boo xam ne chaque jour nga dugal ko fi, muy le doyen Serigne Mbacké Ndiaye. Ñun dañu jàpp ni ci suñuy waxtaan yi mooy waxtaan ak moom que dafa am yenn mbir yoo xam ne ñu koy wax instruction civique yi, mbir yoo xam ne ñu koy wax moral. Ñun dañu jàpp ni mun nañ ko war a mën a dugalaat ci formation bi à telle enseigne que ñu koy def de l'école primaire jusqu'au bac. Mais su ñu demee ba biir bac.
Déet, bul yem ci bac kay, boole ci jàngalekat yenn yi tamit, ñoom it door nañ leen jàngal moral ak instruction.
Waaw, du mu ngoog.
Mais parce que un enseignant qui prend des élèves dem di leen marche loo yooyu, xam nga yooyu attitude.
Waaw, xam nga.
Dañ koy gis ci réew ba pare ragal ko wax, wala enseignant buy ëmbali élève ak yooyu, ñooñu tam ñu baal Yooyu yëpp dañ ko war a dëgëñaale ci li ñuy war a faj.
ma. Waaw, non, yooyu moom waaw, xam nga. Waaw, mais n'oublie pas
parce que bu njëkkaan un éducateur vraiment am na nu muy taxawee, xalaatoo sax di gis ci moom mu naan la kaay marche, kaay taal pneu.
Waaw, mais n'oublie pas que xam nga enseignant bi day dem ba bac. Foofu laa bëggoon terminer. Léegi soo ñëwee ba bac, nga jël matière citoyenne yooyu nga yóbbu ko coefficient, par exemple nga def ko 6. Nga def moral 6, nga def instruction civique 6. Xam nga mooy ñaari matières yoo xam ne yow amaana soo ko amul sax mën ngaa bañ a am bac. Te nit ki mënul nekk enseignant te amul bac. Mais ci trajet bi, ci niñ lay formé, ci niñ lay tëggatee, soo deful nang di nga dem ba intérioriser mbir moo xam ne ni da nga koy, li ñuy wax ci ñun, da nga koy reproduire, maanaam da nga koy li nga nàmp Da nga koy mujj galaat su fekkee ni da ngaa nekk enseignant wala nga nekk footballeur, wala nga nekk peut-être homme d'affaires, wala nga nekk directeur de société. Parce que xoolal, de la classe de CI jusqu'à classe de terminale, ñu ngi lay rapprocher entre yow ak say valeurs citoyennes. Xam nga tey nit war naa mën a mer mer bu ne, mais ñun Sénégalais yi, képp ku gis ñuy lakk sa drapeau wala ñuy song sa yenn édifice yoo xam ne ay patrimoine la ci yow, da ngaa war a taxaw jaamaarloog ñooñu, même sa bakkan sax su ci waree des. Mais loolu nag, loolu la Américains yi par exemple réussir. Ñoom dañ ko def loo xam ne dafa nekk ci ADN u Américains yi, mais mun nañ ko def loo xam ne nii dafa nekk aussi ci ADN u Sénégalais yi. Bu loolu weesoo yëpp nag, ñu delloowaat cër bi nga xam ne kilifa diine yi ak kilifa traditionnel ak culturel yi dañ ko am ci sunu biir réew. Gis nga li xalif bi def bër ci dem bu Touba bi, mais c'est un signal extrêmement fort, parce que dans la recherche, ñun ñëpp dañ doon bind, ay spécialistes en sciences politiques di bind oui, ndigal en tant que tel dafa nekk loo xam ne nii dafa xawoon na sax dafa effrité wu. Mais bër ci démb même woo bi mu woo Baye Fall di leen wax ni jëmmal leen sama ndogal gi, mi ngi bëgg a delloowaat askan wi ci sacralité bi war a am entre kilifa bi nga xam ne da nga fa tënku ak yow mi nga xam ne nii njabootam nga war a nekk. Te léegi bu ñu jëlee prééminence, maanaam sut gi nga xam ne nii ku diine ak confrérie daf ko war a sut nit à un niveau supra, ba kooku même su nekkee président de la République wala mu nekk professeur d'université, bis bu ko sëriñam wala kilifaam woowee ne ko toogal, mu toog, yamal fii, mu yem fii. Loolu dañoo bàyyi mu commencé ñoo rëcc, di ñu commencé rëcc, di ñu commencé rëcc, ba amuñu ngalab boo xam ne nii suñu buggee màmm ñun Sénégalais yi, ñooñu surtout politique yi, suñu buggee màmm kenn. Parce que bu njëkkaan da nga ne non, dama ragal sama sëriñ mu jox ma, donc man vraiment maa ngi tënku ci lim def. Mais léegi ñun affaire dafa inversé wu. Politiciens yi lañu ragal, ñëpp ragal leen, kenn ñemewu leen wax dëgg. Dañuy poser ay actes yoo xam ni yow da nga war a wax diw yow yaa tooñ, diw yaa war a new ci ndëgg, mais amaana sax dañ leen di raay raayal. Donc loolu moom moo nekkoon sunu kennu société, moo nekkoon sunu pilier, maanaam fi nga xam da nga fay adossé wu ba soo bëggee weng wala nga jeng. Te loolu nag dañoo rëcc rëcc boo xam ne nii, bon, ñoom aussi kilifa diine yi ak ñi ngi nekk ci religion ñu mandu mandu boo xam ne dañoo, ils ont laissé faire, parce que soo waxee rek ñu ne non, ñu dugg ci. Mais gis nga li mu def nii, dàq ñëpp ci mbiru politique, ne leen génn leen ci presque enceinte sacralité bi nga xam ne nii moom moo nekk biir Touba. Mais loolu lu am solo la bu ko ñëpp defoon. Kilifteef kilif, parce que loolu dafa wane kilifteefam. Parce que man dama am impression que réew mi dafa am ce qu'on appelle une crise d'autorité. Mais autorité boobu noonu, état bi moom lu bëri lajj na ci, te dafa war a jëlaat encore en main.
Oui.
D'accord, donc mais
pour en revenir maintenant ci yar bi, parce que il faut insister foofu. Am na ci mag ñoo xam ni moom li xew ci réew mi moom, il faut que vague bi départ rek màgget jàll. Mais ndaw ñi quand même, on parle de, maa ngi xalaat bàjjenu gox yi, parce que tey am na ndaje mu rëy seen digg ak président Sall, ñoom bàjjenu gox yi sur le plan de la santé. Mais xalaat bu ni mel par exemple, mu ne su ko gën a yaatal, par exemple bàjjenu gox ci wàllu éducation, parce que comme léegi waajur yenn yi ñoom mooy loolu, dañoo daw seen responsabilité.
Man waxuma ko sax, tuddeewu ma ko.
Loolu c'est juste benn relais la parmi tant d'autres, bien évidemment.
Merci beaucoup. Yow nag, mot bi ma doon bëgg a utiliser sax moom nga ma jox. Moi, j'ai toujours dit que entre njaboot gi ak enseignants yi, ci diggante bi dafa war am li ñuy wax relais. Donc ay relais éducationnels yoo xam ne nii, ay relais socialisateurs. Ay d'ailleurs même j'allais même les intituler ay nouveaux agents de socialisation. Ñoo xam ne nii nekkuñu école, nekkuñu famille, mais ci diggante bi lañ nekk. Mais ñu def ko ci quartier yi. Gis nga, moo loolu mooy importance su centre d'écoute yi ma la doon wax. Gis nga centre d'écoute yooyu, te man xam la laa koy tuddee des agents de contact humain. Je répète, des agents de contact humain. Agent de contact humain mooy lan? Mooy ñoo xam ne nii ñoom ñooy gën a féddali, ñoom ñooy gën a lënkale sunu jaxasoo entre ñun nit ak nit. Te moo wax la benn affaire: est-ce que xam nga ci ISEP bi on forme en 2 ans des agents de contact humain? Xam lu ñu leen di jàngal? Gën a ñoŋal ñeewant, gën a ñoŋal déglu nit, gën a ñoŋal jaxasoo entre nit ak nit, mais surtout dimbali nit, mais delloo siwaat nit. Ñooñu soo leen
Mais xam nga loolu laa doon wax sànq naan dañuy fexe ba loolu ci biir école yi ak université yi ne xam-xam. Ñu koy sentir ci penc bi. Maanaam je prends juste un exemple: ces étudiants, de temps en temps ñu doon wàcc di def seen stage ci biir village yi, ci biir quartier yi et cetera, ñu xam l'existence d'abord d'une telle branche. Bu ko defee bu ñu génnee ba ñëw war a jariñ askan wi, du ñu am impression ni ñu waddee asamaan la wutal si ci ñun.
Mais parfaitement, parfaitement. Léegi nag loolu laay wax, en vérité état bi moo war a yóbbu ñi nga xam ne nii mooy bàjjenu gox yooyu nga nekk, au delà seen statut wu bàjjenu gox, mu def leen ay relais communicationnel, mais daf leen di wutal formation continue boo xam ne dañuy dugg ci biir université yi, département yi ñuy jàngalee nan la ñuy tàggatee gën a jegente nit ak gën a jubanti ko. Ñu am fa par exemple benn 3 mois, benn 4 mois, ñu génn fa benn certificat. Suñu demee nag Ñoom ñu reproduire mbir mi ci askan wi d'un point de vue communautaire. Léegi ci quartier yi lañ leen di inciter, ci centre d'écoute yi, ci centre. Mais loolu, Sénégal ñi fi nekk ci borom xam-xam ñi mën a évoluer ci loolu, kenn xamul nu mu toll. Mais tey yow nan nga mën a yore ay ministère bu toll ni ministère de la jeunesse, yore ministère bu toll ni ministère de la femme? Mais lii yow question bi ngay posé nii, ñoom waroon nañ ko doxal bu yàgg. Mais dañuy nekk ci ay carcan yoo xam ne nii jamono bu commencé soppeeku, balaa ngaa wax xëyu ndaw ñi, da ngay wax d'abord defar ndaw ñi. Ndaw ñi suñu defarul, xëy boo leen mën a ti wutale tamit, foog naa ni nekkul xëy bu ñoom. Donc loolu bis bu ñu ko defee comme ni ñu koy waxee nii, ñu créer points focaux yooyu, ay points focaux partout à travers le Sénégal, ñoo xam ne nii ñoo la mag, ñoo la njëkk a judd, ñoo la njëkk a am expérience, ñuy artu di la jubanti. Su boobaa xëy na Yàlla mën na ci def sutura.
Très bien. Est-ce que lay bi mun na continuer toujours di doon ñàkk gi? Parce que lu ne dañ koy layee ñàkk, ba ci sax xale yu sàcc ceeb ñëw indi ngeen lekk ko ne ñàkk gi en tant que jullit. Xam nga nit am na loo xam nag du dootul mbiri ñàkk, mbiri jom la.
Waaw, xam nga, une explication ne veut pas dire une excuse. Même ñun, dans nos analyses, on peut expliquer une chose pour dire mbir mi ak mbir mi ak mbir mi mun na ko expliquer. Mais ci wet ga da ngay gis koo xam ne nii ci même circonstance yi la nekk, ñàkk na, amul, loxoom jotul ginnaawam, mais du sàcc, du jël jëfu jàmbur. Te lépp loo xam ne liggéeyu
Du onk sax, du jàmbat sax. Am na ñoo xam ne waaw, duñu ñaan, duñu onk.
Waaw, léegi loolu la ñuy wax nag, ñooñu ngay war a citer nag en exemple. Donc mun na ko expliquer, mais du prétexte. Dama ne sunu maam yi ñooñu ñoo gënoon toll ci ndóol. Parce que ñoom, ñun fi ñu toll nii ci xarala yu ci ay ressources, ñoom tollu ñu fa woon. Mais pourtant ñoom déggoo leen woon benn yoon ñuy dund. D'ailleurs looloo taxoon sàkket am. Loolu ku nekk li nga amoon da nga koo doyloo. Mais damaa jàpp ni rek ni aussi, bon, wax nga ko. Ñun dafa am génération boo xam ne am na lu leen rëcc. Mais ñii ñëw, bu ñu tënku rek aussi ci critiquer leen, ñi nga xam ne nii ils sont récupérables. Na état bi déployer ay moyens ñu defaraat encore une fois un Sénégalais boo xam ne nii day fondé wu ci l'ancien type de Sénégalais.
Docteur, est-ce que duñ ko gën a yaatal? État bi moo nu yóbbee njuumte yu bari. Bu njëkk dañoo foogoon ne état bi c'est des messie la ñu. Non, ñëpp la, les parents d'abord. Naka nga mën a juree doom, yow dara warul la ci moom ne responsabilité vis-à-vis de la société? Yow da ngay jur rek sànni ci biti comme ay kanaara quoi. Après ñu ne woy état, état.
Non, je suis parfaitement d'accord, sauf que nag état ñun ñëpp la. Man su ma waxee état, waxuma état dans le sens de gouvernement.
Très bien, oui.
Mais état dans le sens où ñun ñëpp xam nga dañuy fay impôt. Ñun ñëpp xam nga dañuy def suñu ñàkk ci gafaka état bi. Waa léegi moom mi nga xam ne nii moo ko war a organiser, nañu dimbali pour mu delloo ñu ko ni mu ñu koy delloo, moom mu taxawal ay bànqaas yoo xam ne nii dañ fay tëggaat sénégalais encore une fois, qui n'est pas un nouveau type de sénégalais. Loolu moo ñu rey, nouveau type de sénégalais, nouveau type de sénégalais, nouveau type de sénégalais baa ngi nii nag di ñu wan boppam. Nañ ñu delloo ci ancien type de sénégalais bi nga xam ne nii ñoom ñoo ñu prévaloir, ñu am indépendance, ñu teg les bases d'un développement, mais surtout culturel, religieux ak social. Léegi nag ancien type de sénégalais boobu dafa am ñoo xam dañ ko réeré. Waaw, moo relais yi ngay wax nii, ñoom ñoo ñu mën a jàngalaat ñan ñooy ancien type de sénégalais bi. Lan mooy seen modèle de loolu la ñuy wax les tranches de vie ak les récits de vie. Gis nga relais yi ngay wax nii, dañ ñuy nettali par exemple nañu situation Cheikh Amadou Bamba, malgré li ko gars yi def yëpp ci ay tooñ, ci ay coono, ci ay truc, musul yëkkati arme, musul yëkkati poudre. Te pourtant résultat baa ngi nii tey, ndam li ñëpp gis nañ ko à un niveau universel. Mais loolu am na xale yoo xam ne ak loo ci mënti dégg xamuñu ko.
Oui. Mais bu boobaa aussi il faut avoir cette capacité de réadaptation. Inspiration lay doon rek. Mais xam nga boo amul ak ràññee aussi, nit ñi boo leen bëggee delloo 100 at ci ginnaaw ay xarnu, ça pose problème. Il faut nga am aussi ak ràññee goo xam ni da ngay nangu ne on s'inspire de cela pour avancer.
Waaw, loolu la ñuy wax ñun endogénéisation. Endogénéisation mooy loo xam ne ni da nga koo jëlee ci benn modèle, mais nga segg ko, seggaat ko, nga adapté ko par rapport ak jamono ki nga xam ne nii moom ngay waxal. Parce que la xewoon ay 1800 mënul xam aussi à 2021.
Dëgg la.
Donc amaana su boobaa aussi dinañ mën a, mais ak loo ci mënti dégg daal, développement bii ñu yenu, mënuñu koo yóbbu fu sori lu dul ni sénégalais bi ko yoru yenu dafa nekk un sénégalais discipliné, équilibré, respectueux, bu jox moroomam cër comme ni mu joxee boppam cër, mais aussi bu gëm valeur yi nga xam ne nii ñoom ñoo ko tënk, te ñooñu ñoom ñoo ko porté ba fi mu egg nii.
Très bien.
Tant que amuñu loolu, xam-xam bi mën naa bëri, mais taxawaay bi day sooxee.
Très bien. Maintenant.
Bu fekkoon ne football la, dañ naan mi-temps, c'est-à-dire que wala ci biir terrain bi ñu ne balle à terre quoi, wàcce bal bi. Fan yi tension yi bari na, wax ji bari na. D'ailleurs moo tax gisoo xale yi réer yaa ngi bari. Ah, am na ñoo xam ne ñoom dañuy bàyyi ba ñun ñu fàtte suñu bopp, ñoom ñu profité ci suuf, ñu ngi sàcc xale yi, ñu ngi nangam. Naka la ñuy def ba tension bi ñu jouer balle à terre, nit ñi wàññi wax ji? Xoola internet bi nga xam ne am na ci ñu xam ñoom yoon yi nga xam ne moo lay mëne ci liggéey ak jàng sa diine et cetera, ak ñi nga xam ne ñoom dañoo foog ne wàllu xaw ma nu ñu ko tuddee loolu, vidéo rek la, xëy di wax rek ba jant soo, waaw.
Waaw, mais xam nga bi ci gën a njëkk de, man dama ko yàgg crier sur tous les toits. D'ailleurs si émission bi dugg nañ ci ay yoon yoon, mais état bi gisoon na yoon bi moom. Est-ce que xam nga accalmie bi lan moo ko indi? Accalmie bi li ko indi yëpp benn mbir kese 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 la, mooy internet bi ñu tëj. Internet bi ñu tëj ay fan moo ñu yóbbu ci sutura bi nga xam ne nii Yàlla mus mun mujj na ko ci def.
Autrement dit, dañoo war a réfléchir ci naka la ñuy def ba yenn temps yi ñu koy wàññi.
Sincèrement, très
Maanaam une régulation du rythme.
Waaw, mais xam nga nag léegi les gens, ils vont vous dire, surtout les défenseurs des droits humains, non, xam nga internet dafa nekk. Mais en tout cas daal li ma jàpp mooy, man xaw ma nan lañ koy defee de, mais on doit le salut de tout ce qui s'est passé en termes d'accalmie par le fait que internet bi tëj nañ ko pendant un moment donné boo xam ni même su fekkee ni indil nañu ay jafe-jafe, mais moo ñu indil jàmm ji. Xaw ma comment on pourrait le faire, mais il faut le reconnaître. Gis nga.
Mun na nekk ay waxtaan yoo xam dañ koy yaatal.
Ay Mais nañu def ay concertation.
Concerté. Mais au moins ñu wàññi rythme bi, parce que ni ma ko waxee, wax ju bari baaxul. Mbel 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 ji ñu nekk ci réew mi mooy indi sax tension bi.
Mais Non seulement wax ju bëri, mais wax ju bëri ñoo xam ne nii ñi koy bëril genn wàll gi yëpp seen santé mentale sax dañ koo war a interroger. Xam nga kii wax ak yow te wérul.
Vraiment, wax nga dëgg Amul benn xam-xam, wax ji amul njariñ.
Kii wax ak yow, xam nga ñu bëri ñu ngi Genn wàll gi yëpp bu ñu nekkoon ak ay mbokk yoo xam ne nii am nañu kilifteef ci ñoom, dañ leen di yóbbu ñu interner leen pour faj leen, parce que ça veut dire que ñii ça ne va pas du tout.
Dëgg la.
Et d'ailleurs internet bi dafa nekk pour ñoom une sorte de thérapie. Seen thérapie nag mooy dañoo bëgg, xam nga léeg-léeg nga feebar feebaru xel boo xam ne yow rek yaay tëju, kenn du wax ak yow, amoo jabar, amoo doom, kenn faalewu la. Mais ñi lay déglu ñoom di la jox gët, mais ñu ngi lay permettre at yow nga exister. Man en tout cas man je ne suis pas spécialiste ay TIC. Mais état bi, ngir Yàlla ak yonent bi ak ñi nga xam ne nii ñoom ñooy spécialiste Nañ ñu dimbali ci xool nan la ñuy defee ba aar sunu askan ak les effets néfastes yi nga xam ne nii léegi internet mi ngi ko def.
War nañ ci waxtaan.
Te état bi mi ngi ciy def lu am solo de. Gis nga ñii nga dégg yëpp ñu doon wooy discours à la haine bi leen nit ñi jàppee tëj leen ci kaso bi. Déggatoo benn ak di woo nit ñi génn leen ci mbedd yeeg yooyu. Mais nañu teg ay mécanismes. Et puis am na, gis nga affaire TIC, xale yu ndaw ñoo ci aay. Nañ leen dem recruter, def de telle sorte que fépp fu nit làqatu ci de manière très lâche sa ginnaaw clavier di wax loo xam ne da ngay taal Sénégal, ñu dem luñ ba tula ba gis la, teg la ay daan yoo xam ne nii foog naa ne soo ci génnee di nga tal leneen lu dul taal sa réew.
ñu débusquer Dëgg la, très bien. Jërëjëf docteur, jërëjëfati Sanogo.
Jërëjëf, jërëjëf.
Am na solo. Am réew nit ñi dañuy am lu ñu ragal as lëf, waaye xëy rek di wax lu la neex ak di doxee nam la neexee, loolu amul ci benn réew. Bien évidemment, tout ceci dans le respect des droits de l'homme. Jërëjëf docteur Abdou Khadre Sanogo, ñu koy gërëm bu baax di ko sant ci waxtaan wi. Ablaye Diop naka noonu ak Yacine ak Alimou Ba bi réalisé seen penco ak RFM. Ñuy dellu rek di wéy di leen ñaanal jàmm, ndax jàmm ci la lépp xaj, jàmm moo xaj ci ñun. Ablaye, dëkk bi moom vraiment gars yi mooy loolu, da ngay xëy di ko dàq, di ko wëri. Kon Yàlla nañuy am jàmm ju nu ko wëree. Ñu yendoog jàmm.